Fii ñoo ngi ci buntu kër madame le ministre Mariama Sarr mi nga xam ne mooy suñ buntu ci biir vraiment Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi fàttaliku liñ naan l'histoire retiendra, en 2013 mu yónni woon ñoom Jegaan, ñoom Mame Sey et consort, ne leen carrément ki nga xam ne moom laa gis muy bëtt Sema Moussa, di bëtt ngaande, di ko tas, di jàpp jigéen ñi, di leen jox ay formation, di jàpp ndaw yi, di leen jàppale, kooku laa bëgg ngeen récupéral ma ko. Ñu ànd ak moom ci biir APR liggéey bu rafet. Ba tey nag Mariama yar ñu ci politique, jàngal ñu ko, xuusal ñu biir Kaolack ndangaan bañ gis yoon bi. Ñu fas yéene ànd ak moom, wax dëgg Yàlla, battre campagne pour li nga xam ne mooy confiance président de la République Macky Sall am ci moom, mu mun a nekk résultat bu concret. Tey ñoo ngi tàllal loxo waa Kaolack ndangaan ne Mariama doomu Saloum la, Saloum moom la yaakaar. Président de la République tey région bu nekk rek ñaanoon na Yàlla fonction publique nga ñu am ministre boo xam ne foofu lay jógee. Président wóolu waa Kaolack ndangaan, jël fonction publique dénk ko ki nga xam ne mooy soxna Mariama Sarr. Donc maa ngi ñaan waa Kaolack tey à travers antenne bi nañ jàppale li nga xam ne moom mooy Mariama Sarr, jàppale moom Mariama Sarr pour mu gën a mottali liggéeyam, ndax gis nañ jeunes yi Kaolack yu bëri tey dugal nañ leen fonction publique, mu nekk une fierté. Donc aujourd'hui nañ gën a jàppale Mariama ba li nga xam ne mooy yaakaaram ci Kaolack, li yaakaaram bi président am ci moom mun koo mottali. Nañ dimbale Mariama Sarr ba nga xam ne confiance bi nga xam ne moom la président am mun koo mottali. Nañ ko dimbale ba nga xam ne mbëbëtam ci jeunesse su Kaolack mun koo mottali.